أغناني الله رب الجن والبشر
عن العنا والأذى بالشكر والبشار. أغناني الله رب الجن والبشر عن العنا والأذى بالشكر والبشار. أغناني.
Léegi nag même application bi nii niñ ci mën a bindee texte yi ak yu ni mel, comme ni ko doon leeral léegi sànq ci vidéo bi jiitu, noonu tamit nañ ci mën a defee scanner ak yu ni mel. Am na koo xam ne moom bëggut a bind, mais li mu bëgg mooy scanner ay photo wala scanner ay document wala carte d'identité wala genre yooyu. Li nga xam ne ne la scanner ko envoyé ma ko, nga bëgg ko ci scanner ci sa téléphone, naka ngay defee? Ni ngay def rek, ni ko nga scanner mooy lan? Mooy damay duggaat même ci application bi nii, ma fay connexion pour bañ ma yeexal. Bu ma duggaatee nii, léegi dama ñëw fii ñu bind action, fii laay ñëw nii. Léegi action fii nii damay gis fii ñu def lan, am na fu ñu def numériser au format PDF, mooy carte d'identité bi ñu nga tiim, exemplaire comme livre bi ma tiim, mooy ko ci numériser bi nii. Léegi daal tiimali sama téléphone bi ci li may scanner comme nii, ma cliquer nii, nga daal photo. Léegi ma orienté, bu fekkee ne ëpp na fii, bu fekkee ne wàññi na fii, bu fekkee ne li la soxla, yaa xool li nga soxla rek, ma confirmer nii. Yaa ngi gis. Léegi mu ne da ngay confirmer, ne ko waaw, ma confirmer. Yaa ngi gis. Bu defee boo xoolee li ci am lépp ci photo bi, boo xoolee mu nekk nii, mën na maa ajouté waat beneen photo. Bu fekkee ne pareeguma, ma ñëw fi ñu def ajouté, ma ajouté waat nii beneen, daal di tourné waat nii tuuti sama kii bi, ma defaat nii, daal di photo waat bii nii une deuxième fois, moom ma orienté nii, dañ ko def lépp, ma def lan, pare naa ci, ma confirmer. Ma bëggaat beneen, ma ne waaw, ma ñëwaat ci ajouté bi comme nii, amagoon naa deux, ma ajouté waat beneen. Léegi bii mooy troisième bi. Léegi ma ñëw nii, ma defaat bii une troisième, ma orienté, pare naa ci, ma ok. Léegi nag pare naa ci ñoom ñëpp, maanaam mooy que ni ñett yëpp pare naa ci, ma cliqué ci trois boobu. Boo ajouté fii nii, pare nga ci yëpp. Boo paree fii trois bi nekk, gis nga fii ndax trois la rek laa photo gul, laa ciy cliqué nii. Léegi bu ma cliqué fii nag, mu ne ma léegi ñett yëpp ñoo nekk nii, ma ok. Léegi fi ñu toll, boo xoolee bu paree léegi doo ko def lépp mu nekk PDF. Boo xoolee gis nga mooy première bi, nga bi mooy deuxième bi, gis nga mooy troisième bi. Boo xoolee ñett yëpp dañ ñoom ñetti page. Fi ñu toll nii boo ko envoyé, koo ko envoyé, forme boobu day nekk forme comme forme PDF lay nekk, ñett yëpp day nekk forme PDF, comme boo xoolee moo nekk nii ci kaw. Bu fekkoon te nag am nga photo yi mi ngi ci sa téléphone, kon jarul ngay dem fii ñu woowee numériser au format PDF, moo da ngay dem fii ñu woowee image au format PDF lay ñëw, ma ñëw ci image au format PDF. Léegi mu dugal ma ci sama kii bi, ma dugg xool lan ak lan laa bëgg a def PDF. Ma ne machine bi exemplaire ak bii nii ak bii exemplaire ak bii nii exemplaire, ma ok. Comme tey jii nii yéen a ngi gis. Après ma daal ok nii. Léegi boo xoolee fi ñu toll nii moom it image yëpp def na ko mu nekk PDF, yéen a ngi gis. Bu dee man boo paree ku ma ko bëgg envoyé, man mën naa ñëw ci fii nii, boo xoolee ma koy envoyé. Bu dee day dem nekk même forme bi nga xam ne mooy kii bi may def. Boo xoolee bii laa mujjee def léegi nii, mooy kii bi. Boo xoolee yii yëpp mu nekk nii. Comme léegi moom boo bëgg a envoyé, c'est la même chose. Boo xoolee comme ni nga gisoon léegi ci partage bi nii, après mu indi la fii nii, après nga dem daal dem ci WhatsApp, nga xool ki nga ko bëgg a envoyé, nga daal ko envoyé. Kon application bi li ci nekk ci kii bari na loolu, document au format PDF yu bari am na ci yoo xam ne xëy na sax am na ci yoo xam ne moom xëy na du ko nangu, il faut da ngay am ay connexion wala nga jënd ko yooyu, mais lépp ci possibilité fi am moom da nga ko mën a utiliser fii ak fi nga xam ne mooy ci accueil bi ak fi nga xam ne mooy plus bi nii, moom mooy kii bi. Même note bi tamit ñi ci denc bari na, mën nañ cee bind yu bari bari, mën nañ koy def moom comme li ñu waxoon fee rek. Boo ñëwee nga bëgg a bind ak bëgg a orienté texte bi rek, des fois sax mooy gën a simple des fois, ndax boo xoolee tamit li nga xamee ne moom mooy Word bi, li njëriñam mooy ndax mu am solo mooy bu la neexee mën ngaa connecté waat après sa machine sa Word, automatiquement document bi nekkoon fii dinaa ñëw fii. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci laay biir ba concerné li nga xamee moo jëm ci scanner. Kon ñu yem foofu, lépp lu ci jub suñu borom la, lépp lu ci lënt ci ñun la, ñu leen koy jégalu bu baax. Wa maa tawfiiqi illaa billaah, wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
الذي يوسوس في صدور